Merci beaucoup. Maa ngi jël kàddu fii ci Ngaparou, mais maa ngi jël kàddu ci émotion, maa ngi jël kàddu ci émotion, maa ngi jël kàddu ci xol bu sedd. Am na lu sama yaram yëg. Maa ngi gërëm waa Ngaparou, gërëm boo xamante ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Di jël nuyoo waa Ngaparou di ko teg ci loxo El Hadj Ngala Mbeng, mu joxal ma ko waa Ngaparou yëpp. Gis naa sama mag Pape Thiaw, gis naa kilifa yi Ngaparou yëpp, kulim juum, mais xam leen ne tey xaw ma ban bés laa daan kontaan, mais tey li ma yëg sama yaram raar na ma ko yëg. Mais nag lu yëngu lu ko yëngal ko ëpp doole. Ngeen may ma avant ma ñëw ci communication bi may def ak yéen, ma nuyu mais aussi remercier bu baax a baax, remerciement bu sincère boo xamante ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem, samay gan yi ma seetsee fi ma juddoo. Monsieur le ministre Amadou Ba, mon cher frère et ami. Monsieur le ministre Amadou, sama doomu ndey, sama xarit, li ñu nekk ci nguur gi ñoo ko bokk di ko doxal ensemble. Tey aw ma sa fay parce que ñëw nga ba fekk ma fi ma juddoo. Ma ne balaa nga xam sa waay nga fekk ko ba këram. Maa ngi lay remercier, remerciement bu amul fu mu yem. Dinaa dellu si yow tout à l'heure parce que nag wax dëgg Yàlla, képp ku la xam si mbaax la la xamee, si combativité, si détermination. May remercier Merci beaucoup mes amis. May remercier koo xamante ne maak moom ñoo bokk mbex mi, ñoo bokk tefes gi, ñoo bokk géej gi, ñoo bokk gaal yi, mais ñoo bokk tam rab yi ak jinne yi. Mooy monsieur le ministre Seydou Gueye. Maa ngi lay remercier bu baax. Si sa kër nga ñëw. May nuyu di remercier sama beneen xarit koo xamante ne pas-pasam si li ma nekk, taxawaayam, engagement am, mais li mu siy def sax daf may yéem. Moom laa tudde woon meeting bi ma mujj def fële si frigo. Pape Mayel Diop, maa ngi lay remercier di la nuyu. Boo nekkee si xare si digg manding bi, boo gestoo foofu ngay xam say waay. Maa ngi lay remercier bu baax, gis naa sa taxawaay. May remercier l'honorable député Alioune Badara Diouf. Alioune Badara Diouf, maa ngi lay nuyu di la remercier. Moom maa ngi moom dañoo am histoire bu yàgg ci biir Alliance pour la République. Mën na am ba temps bi mayuma ma wax leen mooy kan ci man, mais waa Ngaparou, waa Yoff, xamal leen ne ku tudd Alioune Badara Diouf, nekk député, nekk ci APR, lebal na ma ci biir sama parti loo xamante ne dama koy jéem a fay toujours, mais duma ko mën a fay.
Moom xam na li ma wax, man tam bu baax xam naa loolu mooy lan. Badou, merci, parce que ba mu lëndëmee may jàll, mu am pakku, yaa ma dindil pakk bu ma jàll. Merci beaucoup. Xam nañ bu baax, xam nga li ma wax. May nuyu bu baax di ñëwaat ci Ngaparou. Amadou, Ngaparou laa juddoo. Seydou, fii si Ngaparou fi laa juddoo. Ngaparou laa xam, Ngaparou laa am, Ngaparou moom moo ma yar. Bon ndëg buñ ma defalee lu rafet lu mel nii, wax dëgg Yàlla, damay fàttaliku démb, damay fàttaliku démb, damay fàttaliku démb. Ngalla, sa taxawaay rafet na. Merci Ngalla Mbengue, merci Ngalla Mbengue. Mais mu jëwoo puso mu réer sa wéjur bu baax ba, Baye Djibril Diop Mbengue, ma koy remercier. Bu ma daan ñëw dimanche matin, ànd ak ñoom Birame ak ñoom Ablaye Fall ak ñooñu, ne damay dugg ci gaal yi, mbaal yi, fekk sama maam jiitu na ma fa, nekk Ablaye bu ñëwee dàq ko. Bu ma séenee may ñëw rek, ma kii du Ablaye Gueye, acca sa kaw. Loolu démb la, mais ba léegi yaa ngi sama boor. Magam ju tedd jeetam ma koy remercier, Baye Biram Mbeng. Bi ma gënee nekk xale, am 15 ans, dama doon fowee meeting. Loo fowee rek, Yàlla da la say kii. May fowee ay meeting ba benn bés ma ne damay organiser meeting pencam Ngaparou, woote ne ñëw leen, 16 at laa am, waaye damay meeting woo waa Ngaparou. Meeting bi nag bariwuloon ay nit, waane maa ngi fàttaliku meeting boobu, Baye Bay Biram Mbengue mu nga foon, Baye Madoune Sebun, Baye Dame ñi nga mu nga foon. Meeting boobu Mbayang Seck moo ko way. Moo tax Mbayang, wax nga dëgg, fépp fu ma la fekk dafa am lu ma la amel. Bi ma amee 16 ans di faye di fawe meeting boobu ba léegi yaa ngi may woyal taxawloo. May wax ne Ngaparou gii damay jéem rek di leen jéem a fay, mais duma ko man mukk. Mais lii ma président Macky Sall dénk, muy ma jëlal ko ville de Dakar, parce que 2009 ba léegi mu ngi si loxo yoo xamante ne dañu téye ville bi di ko xeexe. Mu ne ma: Ablaye, bëgg naa équipe bi ma teg, brassard baa ngi nii, yow laa koy takkal, nga nekk capitaine d'équipe pour que ngeen jël Dakar. Loolu Ngaparou bàyyiwu leen ma si ma wet, loolu Yoff bàyyiwu ma si ma wet. Moo tax tey bi ma gisee lii, Abdou Nar ne benn quartier la, mais Abdou Nar ne benn quartier la, wax na dëgg. Quartier Ngaparou ñoo nekk nii. Bu Laayeen taxawoon, ñu gis la même chose. Bu Mbengeen taxawoon sama kër baay, ñu gis la même chose. Bu Ndëngaañ taxawoon, danaa taxawoon, ñu gis la même chose. Daagu daan la ñu jaar léegi bu ñuy wër, gëm naa ne bu ñu génnee ñu gis la même chose. Tongoor jarul wax. Yaakaar naa ne tey Yoff taxaw na pour jox ma une large victoire, mais Cité Nouvelle itam, Nord Foire, Diamalaye, Cité Djily Mbaye, Ouest Foire, bu ma jógee fii Ouest Foire laa jëm.
Meeting bu toll nii mi ngi fa, ñu ngi may xaar, foofu laa war a dem. Cité nouvelle yi taxaw nañ, mais Terme Nord taxaw na, Tundub Ria taxaw na, mais fépp si Yoff pare nañ pour jox ñu large victoire. Mais victoire bi ma soxla si Yoff mooy victoire boo xamante ne day ñëw doubler képp ku mën a am victoire si Dakar. Bu ñu amul victoire boobu si Yoff, ah, bando biñ may takkeel le 23 sa ëllëg sa, mu nekk vert jaune rouge, ñu ne Abdoulaye Diouf Sarr mooy le 10e maire de la capitale du Sénégal. Bëgg naa bando maire boobu, bëgg naa buñ ko peesee, liy jóge Yoff gën a diis. Bu ñu peesoo bande bi baax, bëgg naa li jóge Yoff gën a diis. Bu boobaa laa naan kat bando bi, puisque ku nekk da nga am sa tissu, ñëw boole ko mu nekk benn tissu bu mag, ñu takkal ma ko. Bi jóge Yoff doy na lëg, doy na sëkk. Mais bi jóge Yoff tam bu diisee, bëgg naa parti bi jóge Ngaparou gën si diis, parce que yéena ma boot roganti ma. Ma ne président Macky Sall, ma dellu si si moom. Sama maam nee ma bu la nit bootee tongob la teg la si ay mbagam, bul ñàkk ngor wala nga ñàkk xel mukk ba foog ne say bët moo gis, mais ay mbaggam mooy gis. Parce que boo ko laa xam mooy mu sukk wàcce la, dootuloo gis lu say morom gisul. Bon dëgg, yéen waa Ngaparou, maa ngi leen di demander ngeen dellool ma njukkal président Macky Sall. Dellool leen ma ko njukkal, parce que émergence bi mu indi ci réew mi, ñu gunge ko ci, daf ci jox seen doom pàcc bu mag mu ko ci liggéeyal. Léegi nag mu am lu mu ñu dénk pour jëlal ko Dakar. Si jël boobu nag, ñu ne ñun dañu def programme boo xamante ne mu ngi tudd Dakar bu bees. Dakar bu bees, ça ne veut pas dire que Dakar newu fi woon ñu indi bu bees. Ça veut dire que Dakar dafa am ñuñ ko jox 2009, delloo leen ko 2014, ñu dig ñu ne dañuy taxawu Dakar. Ñun ñu seetlu ne dañoo tax del Dakar. Ñu war a taxaw nag pour taxawu waa Dakar, mais si taxawun boo xamante ne si Dakar bu bees bu président Macky Sall la nekk. Moo tax programme bi ñu defar, ñu tuddee ko Dakar bu bees. Mais programme la boo xamante ne ça fait plus de 6 mois ñu ngi si liggéey. Kuy liggéeyal Dakar, xam-xam nga koy liggéeyee. Kuy liggéeyal Dakar, sérieux nga koy liggéeyee. Kuy liggéeyal Dakar, engagement ak responsabilité nga koy liggéeyee. Moo tax xaaruñu ba campagne bi ubbi ñu ñuy laaj projet, ñu ñuy laaj programme, ñu daw wuti programme naan suñu programme a ngi nii. Candidat yu bëri loolu lañ def, dañoo xaar campagne bi ubbi, waa Dakar na leen mais Abdoulaye Diouf Sarr bu Benno Bokk Yaakaar daf ñu indil programme, présenté ñu ko, tudde ko Dakar bu bees, mu leer. Yéen ñuy wax, indi leen seen programme. Bu ngeen seetloo, 2 fan yu mujj yi lañ daw wuti programme. Mais loo wuti si parax parax ak incompréhension ak yàkkamti, du nekk loo xamante ne lu baax la. Moo tax yéen waa Yoff, xam leen ne seen doom ak ñi ko gunge si mbir mi, ñoom Amadou, ñoom Seydou, ñoom Pape Mayel ak ñeneen ñoo xamante ne actuellement ñi ngi si beneen waar li ñu liggéeyal, li ñu indi mooy programme mu Dakar bu bees. Dakar bu bees, lu si nekk? Dakar bu bees, conférence territoriale de Dakar bokk na si. Mooy ni ñu nar a yore Dakar, du ñu tëju suñuy bureau, suñuy salle de réunion rek def lu ñu neex. Chaque at danañu ñëw vers les Dakarois, indi composante Dakar yépp, ne leen wax leen ñu seeni priorité. Et c'est sur la base des priorités de Dakar que nous allons élaborer Le débat d'orientation budgétaire, def le budget, def la mise en œuvre, compte administratif bi ñëw, bu paree conférence territoriale bi dellu si vérifier est-ce que respecté nañ les priorités de Dakar. Loolu mooy la nouvelle gouvernance de Dakar bu bees du candidat Benno Bokk Yaakaar Abdoulaye Diouf Sarr. Mais le Dakar bu bees que nous voulons faire, Dakaru personne du troisième âge la. Dañoo seetlu ne fii ci Dakar mag ñu bari ñi ngi ci kër yi. Bu doon Europe, dañ leen di util ay maison de retraite yóbbu leen fa, mais loolu ñun du suñu aada. Bu doon beneen dëkk, dañ naan ñi ay mag lañ, nañ am fu ñu leen yóbbu, ñu leen di toppatoo, chaque dimanche ñu ñëw seet si leen, dem toogaat. Loolu du suñu aada. Ñun suñuy mag dañ leen fonk parce que ñoo ñuy ñaanal. Suñuy mag dañ leen fonk parce que ñoom ñooy garder effectivement patrimoine culturel suñu dëkk. Moo tax dañ leen di bàyyi ci kër yi di leen toppatoo. Maire Dakar bi may doon au soir du 23 janvier 2022, nekk na ci sama programme. Merci beaucoup. Nekk na ci sama biir programme lu may wax les médecins de quartier. Danaa signer ci biir programme bi, mi ngi ci des conventions avec beaucoup de médecins dans la capitale de Dakar. Ñu jël seeni numéro, des numéros dédiés, jox ko les populations, par exemple les bajenu gox, les délégués de quartier, et cetera, de telle sorte que mag bu feebar nekk ci biir këram, mënuñ ko yëkki yóbbu ko hôpital, on appelle les médecins de quartier, ñu fekk leen ci seen biir kër, bu dee bëccëg, bu dee guddi, heure bu mënta doon, pour mën leen faj dans les meilleures conditions. Loolu ñuy def ci mag ñi, moom la ñuy def ci xale yi, parce que la pédiatrie dafa nekk loo xamante ne jigéen ñi soxla nañ ko. Da ngay nekk jigéen, am doom ju ndaw, muy jooy guddi, xamuloo lu muy jooy, nga jóg boot, xamuloo lu muy jooy, nga tëral mu continuer di jooy, xamuloo lu muy jooy, nga jaaxle, mënuloo lu dul xaar bëccëg nga dem hôpital. Mais médecin de quartier yooyu, bu ngeen amee seen numéro, lu mu guddi guddi, bu ngeen leen woowee, danañu déplacé wu ñëw ci seen kër, jàppale leen seen doom. Loolu benn partie la. Mais Dakar bi may defar le 23 janvier 2022, Dakar bu bees lay doon. Gars yi dañ ne ma: Diouf Sarr, yaa ne da ngay defar Dakar bu bees, mais mënoo ko, parce que ñun ñu ngi fi 2009 ba 2014, 2014 ba léegi ñu ngi fi, moo ñu defar Dakar bu bees, mais dañoo rappel Dakar. Ngeew nga ne da nga koy defar, nooy def? Ma ne leen ñun ñi dañoo wuute, parce que booy dénk sa dëkk, dëkk bu toll ni Dakar, da nga koy dénk ku am expertise. Amadou Ba wax na ko léegi. Da nga koy dénk ku am parcours, am jaar-jaar. Amadou wax na ko léegi. Mais da nga koy dénk ku am projet. Amadou wax na ko. Mais da nga koy dénk ku am ay valeur, koo xamante ne day def wéet gore, wéetala ko gore. Bon dëgg, ma ne leen li tax defoo leen fi dara boobu ba léegi, amoo leen expertise, amoo leen parcours, amoo leen programme, amoo leen i valeur. Ñun loolu dafa nekk loo xamante ne dafa am si ñun. Ma ne pour la jeunesse de Dakar, ndaw Dakar lay waxal, président de Macky Sall dafa indi xëyu ndaw yi ci Sénégal.
Abdoulaye Diouf Sarr bu ñëwee le 23 janvier 2022, day indi xëyu ndaw Dakar. Xëyu ndaw Dakar, c'est possible. Lu tax ma ne la xëyu ndaw Dakar, c'est possible? Bi may jël mairie Yoff, 25 emplois la fokkoon ci mairie bi. 25 nit la mairie Yoff doon fay bi may jël mairie bi. Fi may wax ak yéen, 600 nit dana leen fay si mairie Yoff. Loolu mooy xëyu ndaw Yoff. Bon nag, merci beaucoup. Xëyu ndaw Yoff, c'est possible, def nañ ko. Xëyu ndaw Dakar, dès qu'on sera au niveau de la ville de Dakar, dana jof xëyu ndaw Dakar. Xëyu ndaw Dakar dafa laaj ñu jël ndaw Dakar di leen jox ay projet ñu liggéey. Mais le programme bi ma defar aussi daf si am partie boo xamante ne maa ngi ko tuddee Dakar ville des femmes. Dakar ville des femmes, lan moo si nekk? Programme bi, ku ko amul na nga ko laajte. Mi ngi nii, c'est un programme de plus de 40 pages boo xamante ne ay experts ñoo ko liggéey, ma leen di superviser pendant 6 mois, ñu génn programme boo xamante ne benn borom xam-xam ci réew mi mënu ci génn benn virgule. Lépp jaar yoon parce que xam-xam lañ ko defaree. Dakar ville des femmes mooy lan? Ñi fi ne woon yor 66 milliards de budget par année, boo jëlee 10 ans mu nekk 666 milliards. Ñooñu dañu amoon benn fonds boo xamante ne jigéen ñi ñoo ko moom ak ndaw ñi. Mais kan fii si Yoff moo mas a bëgg a financement ne maa ngi jubal ville de Dakar? Amu fi, amu fi, parce que dañu jël loolu nëbb ko askanu Dakar, waxuñ ko askanu Dakar. Kenn xamul ne au niveau de la mairie de Dakar am na possibilité financer les femmes de Dakar. Ñun dëkk ci Dakar bu bees, dañuy teg un fonds boo xamante ne jigéen ñi ñoo ko moom. Bu ñu bëggee financement, ñëw ville de Dakar, teg seen projet, ñu financer leen, te presque intérêt yi day mel ni amul intérêt. Frais de dossier peut-être dañ leen di defal, mais les intérêts seront quasi nuls. Loolu c'est possible te danañ ko def, incha Allah. Dakar bi ñuy defar, wax naa leen ko, mooy Dakar boo xamante ne mooy gën a set ci Afrique. Gars yi ne ma: Diouf Sarr, mënuloo defar Dakar bi gën a set ci Afrique. Ma ne leen dëkk, lu tax ngeen foog ne mënuma ko? Parce que yéen fàttaliku leen bi may jël ministère de la gouvernance locale, Dakar dafa salte woon. Ngeen jël mbalit bàyyi ko ci mbedd yi, yor lu ñuy wax entente Dakar. Bi ma demee gis président Macky Sall, ne ko: président, Dakar gii ni mu salte, buñ ko bàyyi ak sama gaay yi yor taxawu Dakar, duñ ko defar. Mu ne: Ablaye, loo def baax na, est-ce que am nga say idée? Ma ne ko: président, waaw, am naa say idée. Ma ne ko: président, bàyyi ma ma créé loo xamante ne bu taxawee Dakar dana set. Mu ne ma: Ablaye, loo créé? Ma créé UCG, man mi maa ko créé. Te UCG di ngeen leen gis ñuy jaar fi ci mbedd yi tous les jours. Mbeddu Dakar yëpp ñu ngi koy defar. Man Abdoulaye Diouf Sarr mi bëgg Dakar bu bees, maa créé UCG, jëlee fi effectivement mbalit ci mbedd bi. Bon dëkk, bon dëkk, sama gars yi mënuñu, nañu bàyyi ñi mën ñu jël. Bàyyi ñi mën jël. Population Dakar yi, le 23 janvier danañ leen wax: yéen kat mënoo leen, bàyyi leen Abdoulaye Diouf Sarr mu jël ville de Dakar, boole ko effectivement dans le train de l'émergence. Mais ma wax leen nag pour terminer rek, lu tax sama gars yi bañ a dugg dans le train de l'émergence.
Parce que xam nañ ne le train de l'émergence, Macky Sall moo koy dawal. Mais bu fekkente ne da nga mere chauffeur bi dawal train bi, mais bul gaañ sa askan ba bañ a dugg ci train bi. Bàyyil sa askan dugg ci train bi, dem dans l'émergence. Loolu nag malheureusement mooy problème mu sama gars yi. Bon nag, maa ngi leen di demander ngeen teel a yeewu le 23, ni ñu defoon en 2014, noonu laa bëgg ñu defaat ko. Képp ku am oto ci Yoff, képp ku am oto ci Yoff, mettre ko à la disposition des comités électoraux de quartier pour que ñu dugg ci koñ yi, dem jëli mag ñi, dem jëli jigéen ñi, dem jëli ñëpp, ñu dem voter ji, parce que bëgg naa avant midi ñu capitaliser tous les voix de Yoff. C'est important. Bon nag, ñi am oto nañu pare seen oto yi, nañu def le recensement, xam quartier bu nekk ñaata oto lañ fay envoyé. Loolu mooy méthodologie de travail bi xamante ne dana gérer la question de l'abstention. Te yaakaar naa ne à Yoff, le taux d'abstention doit être extrêmement faible. Gëm naa ne loolu la ñoom Amadou di def fële aw Parcelles, ñoom Seydou di ko def fële à Médina. Ngor démb laa fa jóge, mais li ma gis Ngor, wax dëgg Yàlla, dal na sama xel. Amadou Gueye Ati dana ko gagner largement, Samba Bathily Diallo à Wakam aussi. May wax ne le vendredi bi ñëw la ñuy def suñu meeting de clôture. Ma bëgg ñu préparer ko bu baax. Monsieur le maire Abdou Nar, préparer bu baax meeting de clôture boobu. Yow yaag le comité électoral de la commune, confié naa leen ko. Il faut que bu ñu defee meeting boobu, gars yi démissionné ne jarul ñuy voté ji, parce que nag li ñu def une semaine yi déjà commencé na tax ñoom ñu reculer. Ba dem ba ñu ne pour ñu yàq élection yi, nañu def ngandam caravane dugg dëkku Abdoulaye Diouf Sarr. Bu ñu fa duggee, gars yi dañ xeex ak ñun, bu ko defee affaire bi yàqu. Ma tollu Dakar, am information bi, woo sama gars yi ne leen am na ñuy ñëw. Bu ñu ñëwee, bàyyi leen ñu romb Yoff. Li ñuy wut sur la violence, duñ ko amee Yoff, parce que buñ deful woon loolu ba dara am fi démb, tey jii tout le débat serait un débat sur la violence. Bu ko defee ñu ne Abdoulaye Diouf Sarr mooy occasionné la violence. Heureusement, on a été plus intelligent que tey on va tout droit vers la victoire, et dans cette victoire là Yoff sera la locomotive. Ngala maa ngi leen di remercier bu baax.